Han ɗum ko ñalngu moƴƴere, ñalngu ɓural, ñalngu ɓantaare. Ɓiɗɗo am gorko o, biyeteeɗo Amadou Kande, wiyee Ibrahima Kande, kam woni ɗe inɗe ɗiɗi. Te joom suudu muɗum jooɗii ɗo, e wiyee Bana Mbuub, e wiyee Bana Mbuub. Ngabbiiɓe heen ɓe ko Ansara Kande, Farmata Kande, ɓen ko miñiraaɓe muɗum, kayen ngiwdi neene gooto, baaba gooto. Ko nganndumi e muɗum, nganndumi e muɗum, e Habi Kande, Mamadou Kande, Saliou Kande, ɓe nganndumi e muɗum. Te kañum ko ɓiɗɗo moƴƴo, ɓiɗɗo jiɗɗo dañeede. Ɓayde e holsinimmi, e mi looɓaani e muɗum, ɓay mbon teddini kam, mbon teddini kam, mbo okki kam teddungal. Mi salminii mo noon, mino weltii e muɗum, wonaa seeɗa, ko buy. Ko ñaagotoomi ni Allah, kala ɓiɗɗo juulɗo, yo Allah okkum ko mo yiɗi e aduna. Mino ñaaganoo mo kañum e hoore muɗum, mino ñaaganoo mo kañum e hoore mum, yo Allah okkum ko mo yiɗi ko, yo Allah e nelaaɗo muɗum Muhammadu.
Yaay, mën nga ñu wax dajaloo bi tey, mbooloo bi tey ci kër gi tey, journée bi nan ngeen ko dundee?
Mbooloo bi en hannde, e ñalngu han ɗum, ko jam tan e cellal. Jam tan e cellal. Minen ɗo, minen pija, miɗen ñala, minen piiɗo min ngon ɗo ni. Hay gooto wondaani ɗo e ɓittere. Teddungal tan min ngondi ɗo, e fijinaaru e jaleeɗe. Ko ɗum ngondi ɗo. Eeyi, e hoddiiɓe amen ɓe, e musidal ngal piiw. Eeyi, ko jam tan ngon ɗo. Eeyi. Allah jaa. Eeyi.
Waaw, fay nañ la. Dama bëgg wax ci pulaar tuuti. Waaw, asalaamaaleykum banndiraaɓe Haalpulaar. Asalaamaaleykum banndiraaɓe Fulɓe, banndiraaɓe Tivaouane Peulh naaɓe. Moni fof mi salmini ɗum innde mum, yettoode ɗum. Hannde tabaarikalla ko ñalawma mbelemma, ñalawma ɓeytaare. Tabaarikalla machallah, noddi noon ko Amadou Kande. Noddi ko Amadou Kande, seeri Bana Mbuub. Bana Mbuub noon saabi ɗo en hannde darndam nde ko miñam. Minen njiidi yumma e baaba. Tabaarikalla machallah noon, Allah ne waddi mo e Amadou Kande. Ko joom galle makko. On resi mo. Gila ko ɓe sukaaɓe, gila o jooɗo ummaaki. Woni noon caggal leydi, ne woni toon e tuubakooɓe. Arti noon Sénégal, arde e tuubakooɓe mum, ari waɗi ɗo hannde cosaan mum. Ene wonde mbelamma, ene wonde weltaare. Télé Tivaouane Peulh noon ari, tabaarikalla machallah. Min mbeltiima, yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. Neɗɗo kam ko mbaɗta fof, yo won moƴƴere tan. Bana noon ko ɓiɗɗo moƴƴo, ko ɓiɗɗo duwanaaɗo. Kala ko Kande itti waɗani Bana, ko tabaarikalla machallah ne waawi wonde. Sabu gila o jooɗo ummaaki, yo Allah waɗ heen barke. Ngati yo Allah waɗ heen barke. Ko gawlo pire noon, taat Buubu de Maane Bige Daaru. Tubaarikalla machallah, sama teewaay bi fii.
Sama mbokk yi, ku ma gis nag bu ma mere, yëf yi dafa bette. Sama rakk bi nga xam ne mooy sëy ci kër gi, jëkkëram nekk bitim réew, di fa liggéey ak ay tubaab, di def lu baax, di ko wax, def cosaanam, indi ko fii, àndandoog ña muy liggéeyandool démb, ñëw wone ko fi. Tubaarikàlla, ñu xam ne rek la mu nekkee ci àll bi, tubaarikàlla fa wut ay rakkam rek a ko ñor, ak ay mbokkam doo nga ko ñor, ak jabaram ji toog. Nit nag lu waaye def rek na dëgër. Tubaarikàlla macha Allah, yàlla na ànd bi sax. Ku ko bëgg a yàq yàlla na nga dee. Maag banaa bokk ndey ak baay, waaye ñaanal naa ko, moo topp sama ginnaaw, waaye merewuñ ko, te ndeyam it ñaanal nañ ko. Bu nee diw baax na nag, mbokk yaa ko wax. Banaa Seydi Mbuub, ku la bëgg a xaar yàlla na xaddi, ku la bëgg a yàqal yàlla na yàqule. Maag yow ñoo bokk ndey ak baay, waaye tubaarikàlla yaa ma gën xol. Li nga nangu nanguwuma ko, li nga muñ mënuma ko. Kon yow lu baax rek ngay am, Seydi Mbuub. Awa Sekkay sa yaay, tubaarikàlla, sa mbuubay sa baay, nga bokk nag na baj siwol tan buubu demane bige daaru mbiye gawlo yo ko Bana Samba yo ko gawlo yo mbiye gawlo yo gawlo tigi rigi Bana Samba yo ko gawlo yo. Tubaarikàlla macha Allah, sama doom ji, sama rakk ji, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Maa ngi leen di fay. Falmata Kande.
Lan nga bokk ak ki nga xam ne mooy Amadou Kandé?
Amadou Kande ñoo bokk ndey ak baay. Sama mag la, waaw.
Journée tey bi nan ngeen ko dundee?
Journée tey bi nan laa ko dundee? Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, di julli si Seydina Mohamed sang-sang yi, ku ci nekk dañ lay nuyu sa tur ak sa sant, ndax jotaay bi tey rafet na lool. Boo xoolee tey li fi xew, dara maa ngi koy suba ak léegi. Man ba ma ñëwee sax damaa tiit, ndax la ma fi fekk ci doomu aadama daa xaw naa naaja tuuti. Mais lii lépp Kande moo ko waral ak jabaram ji di Bana, ndax Bana ñun bi muy dugg suñu biir kër, maanaam tolagu neen boobu sëy ñu ay xale ndaw lañ, mais xoolul lu ñu def ak lu ñu deful. Maanaam daal Bana zéro faute. Barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar, man bañ na ko ba lu kii sax dañ naan Bana moog Fatmata, lu xew ci kër gi ñoom ñaar la. Mais man maa ko bëggal sama bopp te Yàlla tax. Yàlla xam na ko, ndax bi mu toogee sama xool bi muy ànd ak sama mag, sama mag amul dara, demul fenn, sereb si géejawaay gi la nekkoon di yett. Xam nga ku nekk sereb si géejawaay di yett, amoo dara. Bana bëgg Kande nag moom la ay mbokkam, suñu mbokk amul ko xool. Bana ne Kande ak jàpp te wa bàyyi ba bàyyi ba tey Kande tukki. Te kenn ku ci nekk xam na ne jëkkër muudu muudu dafa métti guddi gi ñu toll. Sa jëkkër bu tugg jël lu nekk di nga ko dégg, dinañ ne jëkkëram lu mu am moo ko jox. Am nga jëkkër, am nga far, lu nekk dinañ la ko sadar. Waaye Bana gumba taxlu rek, bool lu ko neexal na ko. Bana bu jooyee kenn xamul, bu kontaanee kenn xamul. Ay mbokkam tamit maa ngi leen di gërëm, maa ngi sant. Kenn du kenn ku dul ay mbokkam. Ay mbokkam tamit bëgg nañ Amadou Kande, jàppale Amadou Kande, ndax Bana heure bu bëtam xonkee mu ñëw, ñu ne ko demal sëy, ñun sëy lañu xam.
Léegi programme bi, c'est la première fois ñu def ko, première édition wala daan nañ ko def?
Non, Kande daan na ko def, bii mooy troisième fois mu ko fii def. Mais troisième fois bi, heure bu ko defee mu réussir. Mais Yàlla moo xam, moo xam li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla may. Kande tamit dama koy sant di ko gërëm, mag boo xamante ne mag bu bëgg ay rakkam, jàpp ay rakkam, ndax ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, bi suñu papa génne àdduna ba léegi jooyu ñu papa. Lu ñu neex neex na ko, lu ñu nakkare nakkare na ko. Ban ko problème suñ ko amee suñu biir si kër yi sax, dañ naan dem leen toggi ngeen sëy, lu ngeen bëgg ma defal leen ko ko. Wax dëgg Yàlla.
Ba ngeen xëyee ak léegi, programme bi lan la, lan lañ mën a xaar fii ak ngoon?
Fii ak ngoon moom nañu xaar lu bëri, ay surprise yuy génn la. Lépp lépp tey loo leen fi gis rek xam ne waa famille Kande Kande la.
Ci côté cosaan.
Cosaan lépp, gaynde yaa ngi fi, simb gaynde, kankurang yaa ngi fi, lépp a ngi fi, affaire de Baye Fall. Dara du fi.
Ablaye Kandé.
Ablaye Kandé.
Waaw.
Ablaye Kandé, lan nga ci Amadou Kandé?
Am Kandé sama papa la.
Sa papa la.
Waaw, may taawam.
Tey ñu fekk la ci kër gi ci programme bi, nan ngeen ko programme?
Ah, ñun moom kontaan nañ trop si programme bi. Xam nga lii nii c'est rare fii nii parce que chaque année la koy def te gëj na ko fee def. Xam naa année bi mu ne xam mu bégalaat ñu quoi, jàppaat si.
C'est pas la première fois quoi?
Non, c'est pas la première fois, waaw, c'est la deuxième fois moom, mais xaw na am distance tuuti, mais bëgg nañ trop moom si li muy def.
Lan lañ mën a xaar ci côté cosaan wala ci côté ambiance?
Waaw, gars yi moom di ngeen gis moom, tey moom di ngeen gis, parce que xam nga cosaan la ñuy def, kankurang yi dañu fiy ñëw, gaynde yeeg, xam nga ñëpp dañuy ambiance daal, dina neex.
Lan ngay wax sa papa?
Papa moom amuñu fayam, moom pour bégal ñu rek la fi nekkee à chaque fois. Xam nga ñun léegi dañ koy remercier bu baax.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, dëkkandoo yi ñëpp fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu.
PTV ñu ngi lay ziar. Ñu fekk la tey ci programme bi tey, lan nga ñu mën a wax tey ci bésu tey bi?
Ah, su ma ciy wax moom du ma pare sax. Kontaan nañ, bég nañ, ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit dëkkandoo yi parce que jàpp nañ ci.
Lan lañ mën a xaar ci yéen xale yi jigéen ñi, seen côté mobilisation, ci côté ambiance pour ngoon bi, lan lañ mën a xaar?
Nañ xaar lépp, lépp fi xew incha allah, jàmm.
Ci côté cosaan, lan nga ñu ci mën a wax loo xam ne?
Waa cosaan lépp na fi am, kankurang na fi am, ay simbagay na fi am, ay yeneen ak yeneen.
Programme bi chaque at nii lay demee wala bii mooy la première fois nga assisté ko?
Non, chaque at dafa daan am waaye dafa gëj ren.
Dafa géej.
Asartanna kamisayla natrakra min do binduri jakalta nandamuta yarafa dunya betenne kayronte nyimanke kayroti sate nyinke be. Waaw waaw waaw, waay tàccu leen, waay tàccu leen, waay tàccu leen waay.
Ñoo ngi lay fay.
Wax ñu, fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Ibrahima Kandé.
Ibrahima Kandé.
Waaw.
Tey ñu fekk la ci kër gi ci programme bi. Tey nan nga dundee programme bi ak mën nga ñu expliquer aussi lan moo sabab lii?
En fait, programme bi man maa ngi koy dundee benn kontaan te aussi man lan moo sabab lu lay. En fait, man dama nekk boo artiste la, organiser woon benn stage de danse boo xam ne dama bëggoon indi fii sama élèves yi, waaye far Yàlla dogal ni stage bi, xam nga, am ñoo xam ne ñii seen doom yi dañoo xawoon tawat, moo waral après, xam nga, ñooñu ñu des foofu noonu. Waaye xam nga, comme lu ñuy wax rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Mais loolu su weesoo, ba ma ñëwee fii, franchement, xam nga, gis naa koñ bi ñëpp teeru nañ ma, xam nga, ñëpp teral ma, gars yi nekk fii, xam nga, ñëpp bégee. Franchement, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Léegi tey mën nañu xam ba xam chaque at nga ko doon def wala bi mooy première édition?
Non, en fait, bi moo nekk, boo xoolee, bi moo nekk cinquième édition, cinquième édition, parce que bu njëkk ba chaque année dama koy def. Léegi année bii nii ba ma jógee def ko, ma ñëw dëkk fii Tivaouane Peulh. Bu njëkk ba maa ngi dëkkoon ci wetu Apis. Léegi maa ngi ñëw tuxu fii nii. Ma bëgg tamit, xam nga, xam waa secteur bi, xam ne man yor naa association bu tudd Africa Fula. Donc moo tax ma jóg ma organiser lii pour nga xam ne ñëpp tamit koñ bi ma séddoog ñoom, parce que nit boo dëkkee si koñ nga nekk ñoo xam ne nga dëkk ak ñoo xam ne ñii ñu baax lañ. Comme donc yow tamit boo amee, boo xewlee dara, da nga leen war a invité, war leen woo ñoom ñëpp ñu mun a ñëw, nga xam ne voilà, séddoog ñoom, yow tamit séddoo koog ñoom.
Association bi ban at nga ko créé?
Association bi maa ngi ko créé 2012, voilà, waaye maa ngi si commencé liggéey le 7 septembre 2013 laa ci commencé liggéey. Voilà, c'est le 6 septembre 2013 laa fi jógee, ma dem France. Ba ma demee foofu noonu, le 8 septembre ma tàmbali commencé di liggéey ci liggéey bi. Après le 9 tàmbali ci waat di ci liggéeyaat. Boobu ba léegi, voilà, moo ngi continuer di liggéey.
Ban message ngay wax jeunes yi nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw?
Man jeunes yi may wax ñoo xam ne ñoo ngi si ginnaaw, ñooñu dama leen di wax ni maanaam nit ki lépp loo xam ne li nga bëgg si sa àdduna na nga ci dëggu. Parce que man ba ma demee ba nga xam ne ba ma duggee ci wàllum fecc, ñëpp dañu yaakaaroon ni man, xam nga, dof laa, xam nga, man du ma tekki, sama mbokk yëpp daw ma, amul kenn ku ma jege woon. Waaye man ma gëm li ma gëm parce que xam naa fi ma jëm. Xam nga, nit ki booy dund benn affaire te xamoo fi nga jëm, da ngay réer. Waaye man damaa xamoon fu may jëm, moo waral ma ñafe ci woon, góorgóorlu ci, xam nga, xam ne man tôt ou tard dina fi ma jëm fi dinaa fa egg. Comme pour mo jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, dama leen di wax lépp lu ñu jàpp seen àdduna nañ ci dëggu rek, dinañ ci génn, rawatina nag art bi. Loolu su weesoo, moo tax ma créé benn école de danse boo xam ne fu mu toll nii maa ngi koy waaj, maa ngi koy construire, waaye école bi pareegul. École boobu su nekkee pare na, après dama bëgg a récupérer ay quelques talibés. Association bi sax loolu moo tax a jóg, parce que man damaa jaar si talibé, damaa jaar si talibé, sonnoon ci trop, gis talibé yi lu ñuy daj, gis talibé yi lu ñuy ñafe ci dëkk bi. Looloo ma jox idée pour ma créer association bi, pour un jour viendra ma créer sama école. École bi su paree, ma jóg talibé yooyu noonu, ma récupérer ñeneen ñoo xam ne def ko comme alternant, récupérer ñoo xam ne résidence bi fa lay nekk, fa la ñuy fanaan. Ba suñu demee ba nga xam ne màgg nañ, dañuy école bi, projet bi am na menuisier métallique, non, am na menuisier bois et aussi am na peintre, am na informatique, xam nga, après am na danse évidemment, xam nga, am na danse et aussi, xam nga, am na aussi mbiru artistique, lépp loo xam ne ci art la am na ci. Voilà, donc projet bi normalement benn gros projet la boo xam ne terrain bu ma soxla woon bi 800 mètres carrés la, xam nga, waaye xaalis bi moom laay kërti kërti ndànk-ndànk, parce que xaalis bi normalement projet bi lépp boo ko calculé maa ngi waroon fi financer 100 000 euros. Donc 100 000 euros bi amaguma ko. Loolu tax ma jóg jënd benn terrain ci biir Tivaouane Peulh bu ndaw, commencé def benn projet bu ndaw ndànk-ndànk ba mun a, xam nga, mun a egg fi ma jëm, voilà.
Dégg nañ fi ay témoignages yoo xam ne maman def na ko ci yow ak yenn voisins yi nga xam ne ñoo fi dëkk, lan nga leen di wax?
Ñooñu maa ngi leen di wax, maa ngi leen di sant di leen gërëm, maa ngi leen di wax, maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que wax sa waaxu, wax sa mbaaxuwaay wàññiwul si sa mbaax dara. Voilà, man wax dëgg neex Yàlla, fii am na ñu bëri ñoo xam ne xam nañ ma, man xamuma leen yenn xam yi, mais gis naa seen taxawaay, gis naa nuñ ma jàppalee, gis naa nu ñu participer. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, voilà.